Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey nag moom day ñëw ci benn salaatu ala nabi bu nga xam ne mag ñi dañ ko fonkoon ba bu ñu amee yitte seen digganteeg seen borom, dañ koy def salaatu ala nabi bu 17 yoon ba noppi tëj koog ñaan, bàyyeeg seen borom yitte boobu ñu am. Salaatu bi nag mooy: allahumma salli ala sayidina Muhammadin miftaahil xayri wal asraari wa mixlaaqi charri wa zulumaati wa alihi wa barik wa sallim, wa alihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin miftaahil xayri wal asraari wa mixlaaqi charri wa zulumaati wa alihi wa barik wa sallim. Dañ ko daan wax 17 yoon. Bu ñu noppee tëje ko baat yi: allahumma arzuqni bima laa arifu kayfa atlubuhu minka. Allahumma arzuqni bima laa arifu kayfa atlubuhu minka, fa anta a'lamu bima taxtaajuhu nafsi, fa anta a'lam bima taxtaajuhu nafsi. Loolu lañ ko doon tëje Haj Babacar. Benn yoon lañ ko doon tëje, def salaatu bu 17 yoon, bàyyeeg seen borom Haj Babacar. Ah, am na solo Haj Babacar.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mor.